Organisé. Kenn dégg ko mu wax benn connerie. Eh, max maa yes laay sa jóge ci aada moo bërki dem nga demaat ci Kali. Léegi man li ngay wax lan la? 72 heures de nga minute ngay tararari rek di wax, ngay tararari rek di wax. Est-ce que nag doo noppi tuuti nag, ma chérie? Est-ce que doo noppi tuuti? Doo def fulla, doo def personnalité. Lii bu yàggee ñu ne yow doyaloo de, parce que Biggi moom bim la mayee baat boobu ba tey liirul sa message, jëlu la appel, xoolu sa benn message. Jigéen nga nag, ñun ay jigéen dañ, mais neexoo jàppale. Looy expliquer ak lan ngay expliquer? Est-ce que ñun dañoo soxlaa comprendre? Mais lii nii nga fi expliquer, yow da nga ne da ngay setal sa der, mais yow da ngay gën a dóor sa bopp ci sénégalais, parce que nit ñaa ngi lay gën a jéppi. Eh, max ma yes pisan laay sa, parce que nit ñaa ngi lay gën a jéppi. Est-ce que doo def pat sa ñaata moroom ma fi tas? Sëy ak nit ngeen tas warta tax ngeen nekk ay noon. Sëy ak nit ngeen tàggoo warta tax ngeen nekk ay noon. Boo xoolee ci Viviane mii, barke Seydina Muhammad, référence la. Sëy naa ki mu sëyal ba am ay doom, ba tey kenn du toog wax Viviane lan moo tas sëyam. Te lu xew da ngay gis papaay ay doomam di ñëw, kaf gi di ñëw, ree gi di ñëw, jàmm ji di ñëw. Jigéen ju am personnalité noonu lay def. Est-ce que doo arrêté panel yi ngay yéeg di expliquer? Est-ce que doo arrêté sa vocalu 72 minutes yi ngay yónnee nit ñi? Est-ce que doo am personnalité? Queen Ira nangu na téléphone bi instant bi, dindi na WhatsApp bi, dindi na kii bi, dindi na. Man dama defee ne dafa dépressif. Laay sa yes, man dama defee ne man dafa dépressif vraiment nag. Ma chérie Sira, je t'aime beaucoup, mais nag neexoo jàppale. Nee naa Queen nangul téléphone bi, dindi WhatsApp bi, dindi TikTok bi, dindi lépp, parce que moom moo gën. Wax yi ngay wax amul benn sens. Yaa ngi gën a wax, yaa ngi gën a dugal sa bopp, te mu ngi ñaaw, mu ngi ñaaw de. Pourtant Biggi am na lu mu war a mën a wax de, mais waxul. Mu war a mën a wax de, mais waxul. Adamo, damay live, su ma paree naa la woo. Xoolal, Biggi am na lu mu mën a wax mais waxul. Biggi am na lu mu mën a wax mais waxul. Mais kon est-ce que nag doo arrêté tuuti? Yow ci ñi ngay dem déjà ànduñu ak yow. Est-ce que kon doo arrêté tuuti, nga noppi te nga def fulla, nga def personnalité, nga toog? Mais lan la? Fu ne ngay dem di yónnee ay vocal. Ñii ngay waxal nii, Kali dëgg dëgg kese lay àtte de. Même loo ko wax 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 tamit, su la bëggee wax ay dëgg tam, dalay wax ay dëgg de. Ci Adamo mii nii tamit nga dem, Adamo tamit toogaay Jésus rek laa wax la tooge de. Dalul Biggi, dalul kenn, daa toog wax li muy wax pare ci. Yow boo amul rek, bu su fekkoon muus nga tuuti, ca Adamo rek nga yeewoo. Aada dalaa tegal say vocal, sénégalais yi déglu, mu pare fay laay fam. Léegi yow li ngay wax ni amul saafara, kenn mënu laa fajal sa naqar, sa naqar kenn mënu la ko fajal. Est-ce que kon doo noppi nga def patt ak organisé? Te pourtant li ngay wax Biggi yëpp jiwu la lii de, parce que teraanga dong nag la la ji, nañ ko wax te dee. Yëkkati xaalis bu weex tàll may la premier cadeau, jox la pariru or, utal la ay contrat, wutal la liggéey teg ci, wutal la jànq, dugal la ci kër gu ne muut, ne la bul togg, bul raxas, bul def dara. Mais kii li nga koy fay ni mérité wul lii. Ah non, mérité wul lii, mérité wul lii. Yow coow li fayoon na sax ba pare démb, coow li kenn waxu ci, nga ñëwaat sulliwaat coow li. Coow li yow mi, yow yaa ko sulliwaat Sira, mais coow li fayoon na. Non, non, coow li fayoon na, jeexoon na bu yàgg. Bigee ngi yëg ci yey na, jeexoon na bu yàgg. Bigee ngi yëg ci yey na, jeexoon na bu yàgg. Bigee ngi yëg ci yey ci est-ce que kon munoo woon a arrêté coow li mu jeex benn yoon? Mais sa audio yi ku nekk nga sànni ko fa. May wax nga naan tonton Californie, naan Adamo, fu ne nga dem fa, ci man mi nga njëkkee. Mais man je suis très intelligent. Man li nga ma yónnee ci ay vocal ëpp na 10, mais man wutuma buzz, soxlawuma ay vues. Du ma fi nekk naan maa ngi teg koo xamante ne comme man sama rakk nga. Tey ji bu doon sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, dama koy ëmbal suturaam. Kon dama lay xoole rek sama bëtu rakk bu am problème.
Wutuma ay vues bay jël fii say vocal naan maa ngi koy teg ak say message. Ba ci message bi ngay ñaane baat ak lii la Biggi tontu ak lépp mu ngi ci sama téléphone bi. Mais duma ko def. Dama lay mën a conseiller. Comme xamoon na ku lay conseiller ci suuf, kon damay taal live bi woo ba nit ñi ñëw ma conseiller la. Arrêtel. Anamu fan la nekk? Sira su fi nekkee na def demande am. Lim lan lay expliquer? Amul lu muy expliquer qui que ce soit. Fii ñi ngay expliquer ñëpp ñoom ñoo la ëpp problème. Ñi ngay expliquer noonu ñoo la ëpp problème. Fii ñëpp a am problème, sëy yu bari am na problème, mais ba tey kenn xamuñu, kenn xamul cause bi lan la. Kenn xamul cause bi lan la. Yow ñi ngay nettali seen problème, ñoom ñu ngi toog ci seen problème. Déjà man mii rek ngay nettali man sa problème, man sëy naa ba tas. Te waxuma la ba tey sama sëy lan moo ko tas. Ñeneen ak ñeneen ñi ngay dem di nettali, ñooñu sëy nañ ba tas, sëy nañ ba tas. Sëy nañ ba tas. Te seen sëy problème a ko tas te ci toog. Waa léegi yow lan manqué rek Sira nga mel ni xar mu amul buum fu ne toog fa di yebbeeku. Mais arrête wesh. Non, arrêtez. Je suis très fâchée contre toi, ma fille. Yow looy expliquer? Yow kenn dóoru la, kenn saagawu la. Nit koo doon wax la. Yow kay bi nga xamee ne comportement am neexu la, waroo woon a dugg ci moom, parce que yenn yi tas yaakaar la. Tas yaakaar la, fu nekk nga di fa expliquer. Fi mu toll nii yaa ngi ciy dugal sa famille. Ñu ngi commencé di wax naan sa yaay xel mi neexul. Déjà kon yaa ngi tooñ seen waa kër. Ñu ngi commencé di ci indi say archive. Parce que boo ko yemoon fi war na mën a, mais gis nga mu ngi ñaaw te day gën a ñaaw. Parce que nit ñi kenn moomu leen. Liy rox du keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Fii nit ku nekk sa panel yow yaa ko moom. Ku nekk yaay xool la la ca neex nga wax ko. Kenn du yemale kenn. Man nag Yàlla man nag bindew ma noonu. Déjà sëy bu tas, ñu récupérer sa famille, récupérer waale sa famille, récupérer say ex, commencé di la waxal yoo xamante ne tey jii loolu sax mën na laa lambalaat. Loolu mën na laa topp keroog ba keroog sax pour nit sax taqaat la moom mooy loolu. Kon nag di la wax ma chérie, la noppil. Non na no non non na no non non na no non kii wuyu ma Sira neexut a waxal de. Man keroog pare ci live fu Adamo bi wax nañ nag moom téléphone. Man keroog pare ci live fu Adamo bi wax nañ nag moom téléphone. Carrément lan moo tax nga dem si Adamo ngay génne sa vie privée? Mu ne ma tata commencé di jooy. Ñu waxtaan ma foog ne fa lay yem, ma ne ko bàyyil mu sedd. Man ma démb man damaa nelaw, ma xëy 5 heures di man sëru Biggi bi démb contacté na ma, mais man dama doon nelaw. Ba pare yow sëy ak nit commencé génne seen vie privée waa kër. Ñun Biggi xamuñu seen waa kër yi. Ñun Biggi xamuñu seen waa kër yi, moom kese lañu xam. Comme moom exposé wul seen waa kër, mais munoon moom waroo ci woon a tudd seen waa kër. Waroo ci woon a tudd seen waa kër, wala bu fekkee yow doyalogoo ci sëy bi, kon tee ngaa ñëw ñu waxtaan, kon ñu delloo la kon sa jëkkër, parce que lii nii daa mel ni yow tubaarikàlla doyaloo yow ci waa ji. Parce que Biggi nag wax dëgg Yàlla lu waayu gàtt gàtt dégg-dégg kenn déggagu ko mu wax benn nonsense. Non, man dama defee ne mbëggeelam nag dafa des nag ba tey ah. Dama defee ne ignoré bi nga xamante ne Biggi moom moo ko ignoré, moom moo ko naqari. Xëy na tey bu ko Biggu bindaatoon wala dara dina kiyaat. Mais ma chérie, bàyyi li ngay def, arrêtel. Fii Sénégal la, fii kenn du lekk kenn, fii lu ne xew na fi. Fii coow lu ñëw tamit poussière lay doon, day fay. Poussière bu fii coow lu fi mënti amit ci àdduna, dama ne la fii li motif sax bu génnee nii et après nit ñi dañ koy fay, parce que cas yaa ngi nii, cas sur cas, cas sur cas. Su ma jàllee ci loolu damay ñëw ci Dabaay Baar, Roqaya Baar. Neexoo ma woon nag ak moom, mais sama xarit la depuis longue longue date. Réseaux sociaux boolewuñu. Ni ma xamee sama doom yii nii, xamee ko sama juróomi baaraam yi, noonu laa ko xamee. Xaw ma ko virtuellement, dama koo xam dans la vraie vie.
Romb naa benn dagg ñuy wax ci sëyam, déedéet. Bu dee ci cadre sëyam foofu, rien à dire. Dabaay bi muy xam Arma boobu, Arma Waali 15 000 la ko doon fay.
Waffe runter.
Eh, laay sa yes, tapote leen live bi tey, damay wax ay bal. Dabaay baar moom lu nekk nag nga koy waxal ci digg réew mi, mais muñul, sëyul, kenn du ko dégg nag ci digg réew mi. Boo nekkee góor day neex a jàppale. Bi muy xamanteeg jëkkëram boobu, jëkkëram Waali 15 000 francs la ko doon fay, mu sol dàllam dem ba ci Waali na ko yokkalal kii. Loolu yàgg na de, loolu du nekkul faramaaren tey, du faramaaren bërki démb bi Waali di doog a door. Waali yokkal jëkkëram ba 45 000, loolu yàgg na. Mais nag lu waay gàtt dégg dégg dégg, xam ngeen ne appartement Dabaay bee, meuble Dabaay yee, ay boolu Dabaay ak ay palaatam, loolu jarul xaalisu Arma. Jabaru sag la, jabaru sag la. Muñal na jëkkëram ba muñal ko fu dara nekkul. Déedéet, Dabaay baar dafa war jëkkëram. Waaw, boo nekkee sa jëkkër nanguwut a góorgóorlu, doo ko libéré mu dem. Te ngeen a bañ a undi loolu, te ngeen koo teg ci suuf balaa ñaaw. Loolu bu coow li jëmee kaw dina ñaaw de, te liy metti ci Arma lay mettee, te liy ñaaw ci moom lay ñaawaale. Du sama xarit nag de, dañoo duuloo woon man ak moom, mais nag kaay nag ma wax leen li ma xam ci moom bari na, te dama koo xam dans la vraie vie. Bi muy bëgg Arma boobu, Arma yorul 100 francs. Boobu Dabaay moo Dabaay moom moo am. Ba mu ŋàbboo loxo Almaa yóbbu ko ca papaam, papaam dafa foogoon ne chauffeur am la àndal. Bi mu taalee otoom teg ci Arma yóbbu ko ci papaam di ko présenté pour mu may ko ko, papaam daa foogoon ne ki mu àndal chauffeur am la. Kon nag Dabaay baay muñul ci digg réew mi, sëyul ci digg réew mi, lépp ngay wax. Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla, ñombar loo ko bañ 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 bañ, nangul ko mën a dawam. Moo sëy ba sëy nag fu dara newut, moo sagal jëkkëram ba sagal ko fu dara nekkul. Sëykat la de. Ah non non, wax leen leneen de. Waa te coow loolu su fi gënee jóg nii day ñaaw de, day ñaaw de, parce que jëkkëram ba tey da koo nopp ba tey, bu bëggaatoon sëy bi am. Da bàyyi ngénte na fi de, ngéntel taawam. Yéen da ngeen a xam ngénte li laa wax nan la demee. Da bàyyi baar sëyut loolu, tey ngeen koo gas ngeen suul ko. Mu ñorul jëkkëram, tey ngeen koo gas ngeen suul ko. Loolu bu jibee day ñaaw te day gën a ñaaw. Moom moo ne jëkkëram na dem Europe, dëgg la, moo ne ko na dem moodu moodu ji te bàyyi fecc mi, dëgg la, moo ne ko demal nga moodu moodu ji. De waaw waa mu ngi noonu, ku nekk am nga droit nga ni sa jëkkër bàyyi lii nga dem nga def ca leneen. Loolu noonu am na ci plein droit wam. Bàyyil fecc mi nga dem nga liggéeyi. Loolu moom ñëpp a koy wax, mais du Arma ci boppam moom. Sama poste bi ñëw na. Xam nga fi mu toll nii l'assiette, histoire yi dafa tegloo, mais nag kaa leen koy teg ci harmonie, jël fecc mi teg ko ci Baara Mbay, jël Baara Mbay saay-saay ji tëyëx ko. Man nekkuma fekk kenn, dëgg rek la Yàlla bëgg. Lu ma jote woon ak moom, wax dëgg Yàlla yonent bi, nit ki man duma la xamal lu bari ba pare ñëw toog di wax ay waxu nonsense. Dabaay bi muy sëy ak Arma lu nekk dégg na ko, kii nekkul sa genre rek. Te nag bu ko neexoon jamono jooju am sax jëkkëru président wala mu am jëkkëru ministre wala mu am jëkkëru député. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mbëggee la tax mu sëy ak Arma, da koo bëgg moo tax mu sëyal ko ba jural ko ay doom. Waaye boo nekkee ak sa jëkkër tamit Ba pare contrat bu mu mës a am, gestu na la ne jëlal Arma. Ku ko mës a jël contrat day gestu ne la jëlaatal sama jëkkër. Babs Diaspora seede la. Contrat bu mu signé, signé na Arma. Loolu moom bu yeboon nañ ko gaste suul ko, ndax bu jógee dina ñaaw te dina gën a ñaaw, parce que benn bal na génnagul. Dañoo ràmbal nii rek siif Baara Mbay écarté toog di xaar, parce que neexul nag jigéen muñ ba muñ nag fu dara nekk. Jigéen muñ ba muñ nag fu dara nekkul. Or mu jëndal boppam, lal bu rafet mu jëndal boppam, dara bu weex mu jëndal boppam, bu ngénte jotee mu sagal boppam. Ngeen gis ko muy jekk, lebut ñaanut, toog nii tey ba sëy bi tas, ñu naan dafa def lii ak daa def laa. Déedéet, déedéet. Kaa yi dafa bari de, mais kaa yi bokkul. Bu ñu mélangé kaa yi, kaa yi bari na, nañ ko teg rek, nañ ko teg ci harmonie bi nga xamante ne nii ci la nekk nii, waaye bu kenn mélangé. Kaa yi dañoo bari mais bokkul. Mais fi mu toll yëf yaa ngi mélangé woo, c'est mélangé mélangé, c'est mélangé mélangé. Jigéen bu ñaanee baat rek sonn na. Waa tubaarikàlla, Kiné Njaay Rose sama doom jaa ngi noonu. Kiné Njaay Rose sama doom ji, nuyu naa la. Non non, dabay baar muñul loolu kenn du ko wax tubaarikàlla ci digg réew mi. Lu ko dama ne la ñombur loo ñombar loo ko bañ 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 nangul ko mën a dawam laa la wax nii. Loolu kenn du ko wax ci digg réew mi. Moo sëy normal, moo muñ normal, moo muñ ba muñ fu dara nekkul. Kon bu demee ba def li mu def rek, xëy na am na lu tax. Ñëw ne sa jëkkër demal nga tukki, demal nga moodu moodu ji. Fii nii kan moo ñaan Yàlla bàyyi sa jëkkër muy pàkkar ñi ba keroog muy am tubaari kàlla ay 40 ans ak 50 ans? Fecc âge la, fecc day dem, dangay dem moment boo xam ne danga koy dépassé, dangay dem moment boo xam ne danga koy dépassé. Xëy na dafa bëggoon jëkkëram arrêté fecc mi, toog France moodu moodu, France moodu moodu. Parce que lu kenn mën ñaar ak ko dàq. Waaye bu dee jàppale, jàppale na jëkkëram ba jàppale nag fu dara nekkul nag, nañ waxante dëgg. Ndax signé, ndax contrat bu mu mës a signé, woo na jëkkëram ne ko kaay nga signé. Te lii Arma du ko weddi, keneen ak keneen du ko weddi. Heure bu amee bu ñëwee day bokk ak moom, ñoom ñaar ñu lekk. Yaa ngi dégg, dëkk ci appartement bu weex tàll, fauteuil yu set wicc, meuble yu set wicc, serviette yu weex tàll, darab yu weex tàll, di togg ba mu neex mu indi ay xeetu jëkkëram di ñëw ñuy ambiance. Mu nangoo liggéey lool. Dalay leer ne kii mode de vie bii nii muy dund, jëkkëram amu ko pour jox ko ko. Boo xoolee mode de vie bi dabaay di dund, dem Soumbédioune jënd jën valeur u 200 000 dugal frigoom, rey xar mu ndaw dugal ci frigoom, dalay leer ne kii lii jëkkëram joxu ko ko. Arrêté leen, arrêté leen. Mode de vie bi muy dunde dalay leer ne lii jëkkëram jox ko ko, ndax jëkkëram amu ko. Waa ku toog di muñ normal, xëy na bu demee ba sonn, bu ñaanee baat, war na ñaan baat. Bu ko defee loolu moo xam cause bi tax mu ñaan baat, waaye muñul kenn du ko wax nag moom ci digg réew mi. Léegi loolu dama koy yemale foofu, ma xaar ba cas bi gën a avancé. Bu gënee avancé, ma daal di pëtxlu. Dama siif Baara Mbay ni rek écarté. Ba tey yaabaaguma, demaguma Kaolack, demaguma farwu jar, parce que cas yi ñu ngi koy mélangé, te cas yi kenn du ko mélangé. Nañ ko def rek comme ñun ñëpp ay toppkatu kaa lañ, nañ ko def rek tubaari kàlla tas sa mbax tempo tempo ko rek, buñ yàq xew mi. Sira nag nga la noppil Sira. Queen Ira nangu na téléphone ba léegi laa kuppa. Queen Ira, Queen Ira, Queen Ira nangu na téléphone ba. Nee naa ko dindil WhatsApp bi, dindil TikTok bi.
Dindi taalu 72 minutes lay vocal nit ñi. Man Sira vocal yi mu nekkee jaam yi fi mu toll nii laa xamul lan la. Bu dee da nga nopp sa jëkkër ba tey, woowal Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye ñu def délégation géwélu VIP yooyu ñu waxtaan ak Biggi. Man lii ma gis doyalul ci jëkkëram, man lii laa gis. Ba pare Biggi mii ngeen di gis, barke Seydina Muhammad, yéen ñi naan ay irresponsable da ngeen a liirul message yi. Nit ëppul caractère Biggi ci àdduna. Man Biggi man dama bett de. Nit ëppul fulla Biggi. Bu dee fulla ngay wër ci góor, Biggi fulla ak personnalité ak waxu góor Yàlla dëgg. E boo koy wër ñëwal ci Biggi. Non lii man dama jaxasoo. Fulla personnalité birima ma ca benn baat ba waxee balaa waxati déwén. Queen Ira ignoré bi ko Biggi ignoré. Looloo dagg xanaa xamoo jigéen bëggul ko ko ignoré.
Mama, darf ich 1 Euro
Ja. Waaw, aber auch Nachhilfe. Ja. Maa ngi ñëw coupé léegi ndax da ngay dem cours du soir. Barke Seydina Muhammad, ba ko Queen ñaanee baat, ba mu ko may baat, ci la gëj a wax ak moom. Kee nu mu tuddati Sira, xam nga Sira lan moo ko naqari? Xam nga lu ko naqari? Li mu waxut ak moom, tontuwul ay message am, jëlul appel am, bàyyi ba jour anniversaire am mu dugal vidéo bi. Looloo ko naqari. Nee na lu tax muy dugal sama vidéo te nangu maa jël appel téléphone. Jigéen buggul ko ko ignorer. Jigéen boo ko ignorer rek mu pète les plombs. Jigéen buggul ko ko ignorer de. Ignorer bi rek moom moo waral lii lépp ndeysaan. Te xale bi nekkul ku bon, xelu xale la yor. Mais waxam ji muy wër di wax moom da koy arrêté. Vocal yi moom fii lay yam, dootul vocal qui que ce soit. Ndax man takku naa ba dëgër, Queen Ira takku na ba dëgër, téléphone bi dañ koy nangu, dootu fi waxatee kenn. Mais nag moment bi mu toll nii c'est très difficile. Moment bu metti la toll. Xale bi dafa mel ni sax dafa amee tuuti problème, dafa mel ni dafa xaw a dépressif. Nañ ko comprendre tamit. Dafa mel ni dafa xaw a dépressif. Ah, neexul. Neexul sa yëg góor mu boot la ba nga ne ndongu tubaarikàlla sa dara waddul. Nga am sa jànq nga tëdd nii rek, nga toog nii rek, sa jànq togg ceebu jën bu am bëgg a jóg suur wala cukkari yee la ne la tataa añ bi pare na, nga añ ba dagg bankuwaat sa fauteuil tëdd. Fóotkat bi ñëw fóotal la sa yére, paaseel la ko, gomel la ko, dugal la sa armoire. Jànq bi menacer la, bale la, nga mel ni ku nekk tubaarikàlla hôtel Kumba Xandang. Jaaxaan salal, taal sa clim, teg sa TikTok, lu waay wax nga dugg ci. Man loolu man mii sax bu ma ko amoon, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, damay ñibbi Sénégal. Ba pare bu weer deewee ñu jox la 150 000 argent de poche. Ba pare contrat yi di ñëw nii, ba pare na wutale liggéey teg ci. Loolu man mii bu ma xëyoon ñàkk ko damay dépressif. Lu neex, lu cuq, lu formidable. Ah, lan dawoo dépense, toggoo, yàqoo, dawoo dara. Dawoo dara, ba pare greffage yi di ñëw, diw yi di ñëw, or yi di ñëw, lépp di ñëw. Lépp di ñëw. Côté boobu nag ngeen di waxee noonu, loolu nag du dëgg de, teg leen ko ci suuf. Bu dee nag Biggi da ngeen di laam-laamee, kaay leen ngeen song ko. Bu ngeen ko songoo bu tëjoog yéen da ngeen xam ne lépp dëgg la. Góor Yàlla tigi laa lay wax nii. Loolu moom bu leen ko waxati mu jëm kaw. Xale bu ci ñeme dugal gàddam nga testé ko, di nga gis lu xotteeku, lu formidable. Yéen a ngi wax nag ay waxu nonsense, loolu moom ay waxi yàq la. Xale bi gis ngeen ko, xale bi tëdd na, bi mu paree da doon yaaba. Jouru kii bi da doon yaaba. Góor tigi la. Bu ngeen ko ñemee fëgg leen buntam. Loolu ay waxu yàq la, ay waxu nonsense la. Xale bu ci fëgg bi kiyam mu biiral la normal. Ndax bu ngeen déggee ci biir waxtaan bu ngeen naan xale bi dangaa takk sa biir ba nangu woo ëmb. Kon foofu tey bu fekkut woon tey wàññil ma loolu. Laay sa yes. Foofu tey bu fekkoon bangalaa jógul ay takk sa biir tey kenn du ko dégg tey ci coow li. Dama ne la tey bu fekkoon la bangala ne bouge pas, ay takk biir kenn du ko dégg ci coow li. Xale bi mu ngi doon encaissé normal.
Loolu moom arrêté leen ko. Dama bëgg loolu ngeen teg ko ci suuf. Waa kay. Léegi nag am na beneen cas boo xam ne cas bi nag ñorogut. Ah, nee nañ xale ba dindi na photo mariage yi. Tubaarikàlla. Nee nañ xale bi dindi na photo mariage yi, dindi na photo jëkkër ji. Kon nag xamaguñu lu xew. Dañoo gis photo yu ñu dindi rek. Parce que man aaw bi ma gis ne aaw bi boobu ba tey mu ngi challenge de. Kaa boobu topp naa ko de. Kaawu États-Unis bi ak yëmbal. Topp naa kaa bi. Comme nag dafa dindi photo yi, dindi na tam appel vidéo téléphone yi. Waaye teel na, nañ taaxirlu rek, bu leen teel a siif. Gis naa yéen a ngi siif, mais bu leen teel a siif. Toog leen ngeen taaxirlu rek. Man dama jaxasoo. Dama jaxasoo. Peut-être jëkkër ji mën na ko rek ne ko rek na ko dindi. Peut-être jëkkër ji mën na ne ko mu dindi ko parce que cat baaxul ak wax jeeg yooyu. Xëy na looloo tax mu dindi ko en attendant. Waa léegi am na bu fi des. Dégg naa nag ndeysaan dafa am xale bu jigéen bu gaañu ku tudd Ami Estor. Mbaa xam ngeen ne deewu ndaw yi bari na. Xale yi gaañu bari na de, ay xale yu ndaway daa gaañu, jàpp 20 ans, jàpp 30 ans, jàpp deewu ndaw bari na de. Xaw ma nag, ah, sang baa ngi noonu. Sang bi xam naa day télécharger gaynde yi. Dama ne la, à tout moment live bi nii univers mën na daanu wala gaynde. Dama ne la deewu ndaw bari na de. Ah, sang bi maa ngi lay nuyu. Tubaarikàlla, sama pain croustillant. Waaw waaw. Xol moom lépp lu ca njëkk tëca. Xol moom lu ca njëkk tëca. Waa kay. Àdduna nag day toll foo xam ne rek ñun suñuy mbir léegi ci suuf lañ ko defee. Waaw, bu ngeen foog ne dañoo bàyyante, bàyyantewuñu, lépp dañ koo def ci suuf rek. Waaw, ñu ngi déggante wel, mais ci suuf la, nekkatul ci kaw. Mu ngi noonu. Dama ne la, fiyeer a ngi noonu sama cousine, dama ne la deewu ndaw bari na de, xale yi dee bari nañ de. Seetlu ngeen loolu. Xale yi am ay 30 ans, ay 29 ans, Princesse Ndiaye, xale yaa ngi dee de. Kon nag tubaarikàlla, ku yebu rek ngeen xalaat Yàlla ji bu baax, deewu ndaw bari na de. Xale yaa ngi dem nii normal. Ba pare man dégg li ma ci jaaxal, xale yi am boutique la. Moo tax borom boutique jóg leen ci seen bopp. Yëfi de temps yi borom boutique yi la. Xale bu am, man daal ay Ami Store laay dégg ak ay ñu am ay kii ak borom boutique yi daal a ngi dem. Man dama jaxasoo. Dama jaxasoo. Ah, borom boutique mawti daal temps yi borom boutique yi lay jël. Ñi am ay store, ñi am ay tubaarikàlla, ay spa, jaaykatu diw yi, ñi jaxasoo naa. Ah, man nag kooku xaw ma ko, mais yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana te àtte ko ci yërmandeem. Nee nañ xale bu tudd Ami Njaay la, nee nañ dafa gaañu. Romb naa ko ci TikTok bi. Waaw, xale yu ndaw a ngi gaañu. Àdduna bi jeex na ba pare.